Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw Cheikh bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di rafet lu baax sa laaj bi. Laaj am na solo lool, waaye tax ma am solo mooy ñaari mbir la. Bi ci jiitu mooy li tax nga laaj ko. Li tax nga laaj ko daa jar ñu taxaw ci. Ñu am ko laaj ndax ne dafa am ay nit ñoo xam ne ñoom dañuy wax ne duwaat yi dañuy faral, wala ñenn ñi duwaat dañuy faral di tudd rek ahadis yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw di wax ci muñ gi ñu war a muñ jëmale ci nguur yi jàng, waaye duñu tudd ahadis yi nga xam ne ñoo ñëw xupp nguur yooyu, nguur yi jàng yooyu xupp leen. Loolu ñoom duñ ci faral di ñëw. Looloo tax nga laaj mbir mi. Te loolu nag mooy fam lu muy tegtale, mooy dafay tegtale ñoo nga bàyyi xel lool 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 bànneexu nit ñi ak seenu bëgg-bëgg. Te daawa salafiya moom doxee noonu. Daawa salafiya xoolut bànneexu nit ñi ak seenu bëgg-bëgg. La muy xool mooy li Yàlla subhaanahu wa taala bëgg, la Yàlla digle moom ak yonentaam. Seen daawa lañuy wax ak lañuy noppi dañ koy nattee mooy ndax am na maslaxa gu ca nekk gu ëpp mafsada ga nga xam ne moom lañ bëgg a dàq, wala ndax mafsada ga wala ca nekk cay wax mënta am mafsada goo xam ne ëpp na maslaxa ga ñuy wër. Su fekkee ne maslaxa ga ëpp ñu wax, su fekkee ne da ànd ak mafsada ga wala boog mafsada ëpp ñu daal di noppi. Ahlu sunna lii moo leen tax di wax, lii moo leen tax di noppi. Seen ko wax ak seen ko noppi yëpp dañ koy nattee ci li Yàlla subhaanahu wa taala digle, waaye pas ci li nga xam ne mooy bëgg-bëgg nit ñi. Ci yeneen i terme, daawa ahlu sunnati wal jamaa du populisme, loolu dañ koy bàyyi ak politique yi. Xooluñu jumhur bëgg, xooluñu lu neex Sàmba ak lu neex Demba. Lu Yàlla ak yonentam wax neex na la, xamal ne santal Yàlla sunu borom mu dolli la, xam ne moo rafetal loolu sam xol bëgg loolu ko. La Yàlla subhaanahu wa taala wax naqari na la, tuubal nga dellu sa borom, nga xam ne yaa am problème. Waaye nag léegi dañoo suñu waxee yenn mbir yi yow doon la xaw a naqari, ngay seetu bunt boo jaar ngir bañ a topp loolu wala jëfee ko, ndax da leen tudd ahadis yi wax li ñu xuppee gouverneur yi, ñun ñu war a yaga yagate topp la ci. La fekk ne loolu ak waaye di li indi ci daawa. Ànd ak ne ka wax loolu moom sax moom xam na ahadis yi nga xam ne ñoo ñu xuppe ci gouverneur yooyu, pare xam na ne jamono ñu ko war moo xam na ko, lu ko tee wax moom, lu ko tee nekk daa yi, lu ciy xaare keneen. Yow kële moom la wax na ay ahadis yi wax ci muñ ci ay nguur yoo xam ne dañoo beew, yow loolu doyu la, wala boog loolu daa mel dafa am lu mu def sam xol, wala boog daa mel ne daa am lu ca naqari, wala nga jàpp ne doyut, wala nga jàpp ne insaaf amu ca. Yow am nga yeneen ahadis yoo xam ne gis nga ne mooy indi insaaf gi, yow loolu ko tee wax, yow loolu ko tee tasaare. Wala bu ñu tàbbi ci yenn démarche yi nga xam ne nekkul démarche lu dut démarche ñoo xam ne leen tax a jóg dëgg du dëgg, mooy lëndëmal moo leen tax a jóg ak bañ a jébbalu ci ay ahadis wala jébbalu ci ay wax yoo xam ne fa mu jóge mooy ci Yàlla sunu boroom, ngir ne dëppooli seen bànneex bakkan, ñuy wut ay lay ak i moyen ngir daal di koy dàq. Kon loolu mooy bi jiitu, mooy su fekkee ne yow xam nga li nga war a wax, xam nga li xadis yi ñu war a wax, xam fañ ko war a wax, jarul ngay laaj benn daa yi mu koy wax, yàq ko gën a xam wax ko, nit ñi déglu nga jëriñ ca nit ñi. Waaye nag ñëw fekk daa yi toog nga ne ko yow da ngay ahadis yi waxal ahadis yi waxal wax ko yow mi xam loolu koy wax ko, nit ñi daal di ci jëriñu. Ñaareel bi, wax ju mel noonu cosaan li mooy ak jahl la, akuk réer la, akuk réer gu mag, akuk ñàkk xam gu mag a mag la. Ndaxte soo demee ci téere ahadis yi, moo xam ci jawaami la wala xam sunani wala bokk ci masanid yi wala ci saxaax yi, doo ci dem téere lu duñ fekk ay ahadis yoo xam ne ci li muy wax mooy ci fitna. Bal soo demee ci téere yi nga xam nañ ko tabwiib, am ne amay kutub, am li nga xam ne mooy ay abwaab, da nga fa fekk ay ab ay kutub yoo xam ne kitaab boo xam ne la muy wax mooy ahadis yi nga xam daa ñëw ci fitna, boo xam ne daal di koy sharh tasaare ko. Mais soo delloo ci ahadis yooyu da ngay gis ne ahadis yooyu li leen tax a jóg, la ñuy insister digg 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 ci mbir yooyu mooy muñ ak topp ak déggal ñooñu jàng ngir mafsada gi nga xam ne da koy indi ci umma bi, tàmbalee ci fitna gi tàmbalee ci Usmaan ba di Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd ci aaxir zaman. Soo seetlu ahadis yooyu yëpp day tudd tooñu gouverneur yooyu noonu tabaan, mooy tooñ gi taxu koo jóg, ndax tooñ googu moom lu am la, luy am la, waaye li koy tax a jóg mooy islaax, delloo taxawaay gi jullit war am jëm ci tooñ googu. Soo demee ci shuruxaatu boroom xam-xam yi, dem ci seeni taaliqaat ci ahadis yooyu ngir dellu ci ahadis boppam jàngat ko, dangay gis ne su tuddee gouverneur yooyu tooñ, tudd seeni tooñ, la ko tax a jóg dëgg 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 mooy wone léegi nit ñi lan lañ war a doxale. Moo tax yéen sant naan sayakunu ba'di umara la yastannuuna bi sunnati la yahtaduuna bi hadi sayakunu ba'di athara. May wax naan dina am ci ginnaaw ñoo xam duñ topp sunnaam, duñu topp njubam. May wax dina am ñoo xam dañuy jël alal nit ñi, duñ leen bokk ko seeni mbokk ba wulis nit ña. Su wax naan dina am sayakunu ba'di umara yuaxiruuna as-salaa, dina am ñoo xam ne umara dañuy wàññ, dañuy jël julli daa di ko génne ci waxtam. Ba muy xibaar ne am na ay damay umara yoo xam ne dañuy rey. Da ngay gis ne à chaque fois xadis yooyu la muy insister, la muy digle mooy la muy insister mooy ñooñu lan leen war a jàmbal ak ñoom. Isbiru, muñ leen, isma wa ati wa in daraba dahrak wa axada maalak. La muy ñëw muñ leen ba ngeen tase man ci xawd ba, jox leen seen àq, laaj Yàlla seen àq yéen. Te gis na ahadis yooyu yëpp dafay insister ci loolu. Dina dara nga gis ahadis moom day ñëw tudd zalama yooyu noonu, xokkaam yooyu, ngir rek wane seen xupp. Lu tax loolu? Ku xam lislaam xam ne mi doo xam lislaam, li nga xam ne mooy maslaha amma moo ko ëppal solo maslaha boo xam ne xaasa la. Lii di mafsada amma leeral ko ba nit ñi moytu ko moo ko ëppal solo mafsada li nga xam ne mooy xaasa. Tooñu gouverneur ak koo xam ne dafa jeng di doon mafsada gi nga xam ne mooy moo aju ci liñ koy xuppee moom, ci moom lay dellu. Kooku loolu mafsada xaasa la, maslaxa ga mu xam kam lu xaasa la. Waaye nag nit ñi taxaw ga ñuy taxaw jàmbaarloog moom ndax tooñ googu noonu te jaaruñu ko ni ko charia digle, loolu maslaxa mafsada googu noonu dafay matale. Loolu tax charia al islam di insister plus, comme ni doa di insister plus ci loolu ke ci tooñu ñële. Li tax tamit mooy l'islam la muy taxaw di ci di ko détaillé mooy loo xam ne yenn saa yi dafay lënt ci kanamu nit ñi, waaye lu ne fàng kenn du ko jeex. Mooy gouverneur boo xam ne dafay tooñ di du àtte woo charia, wa xatta awaam dañuy xam ne ak tooñkat la, koo xam ne dafay duur nit ñi, koo xam ne dafay jël seenu xaalis, koo xam ne daf leen di rey, kooku xatta ami bi xam ne nit ki ab tooñkat la. Kooku charia du insisté trop ne kii wane nañu ab tooñkat la. Waaye charia fa muy insisté nag mooy loo xam ne yenn saa yi mën naa am jëmm, mën naa am loon loo xam liy feeñ ci moom, mën naa doon islaax fekk ne mafsada la, mën naa doon islaax fekk ne mafsada la. Ndax lii di islaax ak ifsaad nit ki da koy def waaye du ko yëg. Moo tax munaafiquun ida qiila lahum laa tufsidu fi l ard qaalu innama naxnu muslixuun alaa innahum humul mufsiduun walakin laa yashcuruun. Mooy lu sew la, mooy duñ ko yëg. Ki nga xam ne moo jàkkaarloog nguur guy tooñ, day ñëppay xam ne nguur gi day tooñ, waaye fi nga xam ne nag mooy na muy jàkkaarloog ñoom yenn saa yi day jàpp ne lii islaax la. Da ngay dégg koo xam ne danaan la al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar daf'u saa'il man qutila duuna maalihi fa huwa shahid.
Man qutila duna ahlihi fa huwa shahid. Kon kooku jàpp ne jàkkaarloo gi muy jàkkaarloog ñii loolu islaax la. Ndax tabaxu nit li nga xam ne mooy cosaan ci nit la muy bëgg mooy xeex bañ li nga xam mooy doon xeex ko. Charia l'islam xam ne am na xeexin woo xam ne mën naa yàq la muy yàq moo ëpp lu muy defar. L'islam daal di ñëw insister ci, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam insister ci, duwaa di ñëw di ci insister. Lii mooy daawa salafiya. Intabe awaam yi dañoo am lu ñu bëgg rek dañ fay jaar. Li l'islam insisté dëgg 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 dëgg, li ahadis yi insisté dëgg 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 dëgg, mooy ñooñu tooñkat yooyu nga xam ñëpp xam ne tooñkat lañ, naka la ñuy nag ñun naka la ñuy def ba seen tooñ googu ñun du ñu yóbbu ci ak tooñ, naka la ñuy def ñoom seen yàqute googu du tax ñun ñu indi lu féete kaw yàqu googu ñoom ñu yàqute. Soo bàyyi xel kii di Abu Hurayra radiyallahu anhu mi ngi wax ne moom roote na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, root na ci sam ñaari ndab, mu ne benn ndab bi moom la tasaare, mu ne beneen ndab bi su ma waxoon ñu dagg lii. Ndab boobu ban ndab la? Ndab boobu mooy li nga xam ne ñëw na ci ay xaadiis nga xam ne la muy insister dëgg mooy ne am na ay umara xam ne nii la ñu mel, nii la ñu mel, nii la ñu mel, joxoñ ay mbir yoo xam su ko waxoon mën naa feeñal ne diw sàngam mii ci la bokk, mu daal di koy bañ a tasaare. Taxawal bu baax, seet lu baax na Abu Hurayra dina nëbb lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle, ndax Abu Hurayra dina nëbb xadis Yonent bi sallam boo xam ne dañ koo soxla, te mu xam baax ne Yàlla tëkku na ña nga xam ne ñooy nëbb li Yàlla subhaanahu wa taala wàcce, ginnaaw bu ko Yàlla leere leen nit ñi. Kon li tax Abu Hurayra loolu noonu tudd ko, ñaari mbir mooy koy waral. Mooy awalan mbir moomu xam ko ñàkk koo xam du wàññi nit ki lu bari. Nga xam ne diw sàngam mii moom la yéen di wax ne kii dafa bon, moom lañ ci jublu ci bon googu noonu, lan la yokk ci sa ngëm, lan la yokk yow da nga war a jëflante. Nga xam ne moom mii lañ tudd wala moom mii la yéen di jubloon ci mbir mi, ndax dafay wàññi dara ci li nga doon def. Yow la ngay def mooy yow am na yéen am nu la jàngal ni nga war a doxalee. Su fekkee ne la budda linnaasi min imaam barran kaana aw faajira, su fekkee bar nii laa war a doxalee moom, su fekkee faajir nii laa war a doxalee moom, ndax kii lañ jubloon jublu amul solo ci, amul loo xam ne dama koy yokk dama koy wàññi. Comme ni nga xamee ne xamoon asmaul munafiqin da nga xam ne yéen di jëloon na ko jox ko Xudayfa, nekk loolu lu amal solo nit ki mu xam ko force nit ki ab munafiq la. Ñaareelu mbir bi mooy ne ñooñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd wala boog ñooñu mbir yooyu noonu Abu Hurayra yonent sallam jox ko, su ko tasoon ci nit ñi mën naa indi fitna yi nga xam ne moo la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon tere. Moo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ahadis fi mu wax indi ko ngir bañ tàbbi ci fitna googu noonu, mu daal di koy noppi waale. Nga xam ne kon li am solo la wax nit ñi mooy ahadis yi nga xam ne dañoo am solo, nga xam ne li ko tax a jóg mooy leeral nit ñi ne nii ngeen war a doxale, loolu la indi nit ñi. La nga xam ne dafa dellu nag ci ñooñu seeni mbir, kan la, ñan la war a doon, na ñuy mel ak nan ak nangam ak nangam nangam, loolu amut solo ci mbir bi. Ndax lu munte mel, lu ñu xam ak nu ñu munte mel, Yonent sallam lii lañu digal. Ak lu munte indi ko argument, dóor na ma, sàcc na ma, xas na ma, saaga na ma, def na ma nangam, rey na ma, bal sa tabbi na ci kéefër. Ba tey duñ la wax ne da ngay jël rek daal di sëgg rek gëmm def lu la neex. Kon li jëmmi su fekkoon ne nit ki sax xam na ne mbir yii bis bu ko génnee wax ko nit ñi, mu def seen xol ab eenal ci ñii ba dootu leen topp wala dootu doxalante ak ñoom na ko Yàlla digal mu doxalante ak ñoom, su boobaa sax dagan na mu bañ koo tasaare comme ni ko Abu Hurayra bañ a tasaare. Kon gouverneur sangam dañ koo xupp, sangam gouverneur dañ na xupp. La chaque ne Su fekkee ne nit ki dem na tase toog gouverneur yooyu wala bëgg leen a leeral, mu ne leen indil xupp yooyu mu jariñ leen ñoom. Waaye kuy wax ak peuple bi la nga leen di wax moom mooy ñoom li leen Yàlla sonta digle ñoom ak gëm ci gouverneur yooyu. Soo doogoon ak ñële nga am xadis yi nga indil leen ko ngir ñu daal di jéem a ragal Yàlla sunu borom, ngir daal di fexe ba daal di dellu defaraat seen bopp. Umma bi ñoom li ñu soxla mooy léegi soo leen amee gouverneur yu bon, ñoom nii lañ mel, yéen nii leen Yàlla sontaana wax ngeen def, loolu moo leen gën a jariñ nga leen di insister loo ci ñeneen nañu ci ne nañu mel. Barakallahu fikum.